Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Ahmed Khalifa Niass di ak personnalité politique ak religieux bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, démb ginnaaw ba mu teewee ci dialogue national bi ñu daal di ko fay dàq, kookee yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ organisateur dialogue national bi, waaye tamit yëkkati woon na ay kàddu daal di ŋàññ opposition bi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon ne dañuy daal di amal akub contre dialogue ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Ahmed Khalifa Niass ne moom dafa daal di bokk ci autorité yi nga xam ne dañ koo jébbal akub carte d'invitation ngir mu daal di teewee ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mi di Sénégal. Waaye nee nag ci lettre d'invitation boobee dañ fa daal di mentionné que ne dialogue national bi à partir de 12 heures lay daal di commencer. Nee nag moom moo ngi daal di teew ci salle bi nga xam ne moom lañ doon amal dialogue national bi à partir de 11 heures. Waaye nee nag li ni mel teewul ba mu ñëwee foofee, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon assurer protocole, maanaam sécurité kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne ñooñee ñoom ñoo ko daal di xamal que ne salle bi dafa fees. Li ni mel moom moo sabab du daal di mën a teewee ci dialogue national bi. Ne li ni mel nag moom moo sabab muy xamal sénégalais yi que ne dialogue national bi nga xam ne dañ ko daal di oote le 28 mai te mu war a daal di jeex le 4 juin, ne dootu fa dëggati tànkam, ne bàyyee na ko ak ñi ko organiser. Waaye tamit kii di Ahmed Khalifa Niass daal di wéyal ne ñi nga xam ne dañoo daal di nekk ci opposition bi ne dañ daal di organiser ak contre dialogue pour contrer dialogue national bi, ne ñooñee en réalité comédie lañ doon daal di jouer, ndax ne pour dialogue daal di am faaw mu daal di am ñaari camp yi nga xam ne ñenn ñi dañuy wax lii, ñeneen ñi daal di wax lee. Waaye ne waa opposition bi nga xam ne ñoom rek ñoom ñoo bokk gis-gis te ñoom ñoo daal di boycotter dialogue national bi, buñ toogee ñoom seen wàllu bopp ne dañuy daal di amal aku contre dialogue, ne en réalité foofee waxtaan mënu fa daal di juddoo, ndax ne ñëpp ñuy toog ci table bi ñoom ñoo daal di bokk gis-gis. Donc ne li nga xam ne moom la opposition bi woote woon jëmale ko ci akub contre dialogue, ne loolee akub comédie la, te ne opposition bi nga xam ne wuyu si wuñ ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye oote, ne ñooñee dañuy jouer comédie te war nañoo xoolaat bu baax seen bopp jëmale ko seen taxawaay ci ëtt politique bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdou Mbow di porte-parole adjoint ci biir parti bi di APR yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu kii di Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdoulaye Seydou Sow daal di teewee dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal, ginnaaw ba seen parti bi di APR daal di tere bépp membre mu bañ a daal di teewe dialogue national boobee. C'est li ni mel, kii di Abdou Mbow ne kii di Abdoulaye Daouda Diallo ak kii di Abdoulaye Seydou Sow ginnaaw bañ teewee ci dialogue national bi yëkkati nañ ay kàddu daal di wax que ne teewuñ ci dialogue bi en tant que ay membre parti bii di APR, ne ñooñee nag ñoom ñoo daal di jël seeni propre responsabilité ak seeni engagement daal di teewi dialogue national bi. Ne moom kenn mësu koo gis muy daal di ŋàññ ak camarade de parti am. Waaye tamit ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di APR jëlaguñ benn sanction daal di koy jëmale ci kii di Abdoulaye Daouda Diallo ak kii di Abdoulaye Seydou Sow. Kàddu yooyee kookee di Abdoul Mbow daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne kii di Abdoulaye Daouda Diallo ak kii di Abdoulaye Seydou Sow dañoo daal di défier autorité président Macky Sall ci biir parti bii di APR. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ku nekk xam na que ne akub parti politique daa am nu muy doxee, te moom mooy que ne bu fekkee ne ñu ëpp ci majorité bi dañoo daal di jël akub ndogal daal di wax benn mbir, ndogal loolee day laal képp ku daal di bokk ci parti boobee. Te lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkee ne daa am beneen membre bu bokkul ak gis-gis ndogal loolee nga xam ne waa parti bi jël nañ ko, mu neex ko mu naqari ko, dafa war a daal di plier wu ak volonté wu parti bi, ndax majorité bi ñoom ñoo koy daal di emporter. Waaye nag dans les normes, bu fekkee ne beneen membre parti bi dafa am beneen gis-gis bu bokkut ak ndogal li nga xam ne moom la parti bi di jël ba daal di amal leneen, kookee dañoo war a daal di jël ay sanctions daal di koy teg ci ndoddam. Waaye nag kii di Abdoul Mbow ne amul benn sanction bi nga xam ne jël nañ ko daal di koy teg Ci ndoddu kii di Abdoulaye Daouda Diallo ak kii di Abdoulaye Seydou Sow. Te loole lu muy tekki rek moom mooy que ne ñaar ñooñee daal di nañuy défier volonté wu waa parti bii di APR, daal di défier volonté wu kii di président Macky Sall. Te loolee du leen daal di dikkee dara, ndax parti bii di APR léegi amatul norme, amatul règlement. Lu fa daal di des mooy akub pëccëxoo, te jëfalinu kii di Abdoulaye Daouda Diallo ak kii di Abdoulaye Seydou Sow daal dina koy firndeel. Ginnaaw li ni mel, kii di Adama Fall di akub acteur politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal di féetewoo ci biir parti bii di APR, démb daal di nañ koy teg loxo ci biir cybercriminalité, daal di koy tëj ci kaso bi ginnaaw ba kookee sàccee lu tolloog coow. Loolee nu mu demee moom mooy que ne daa am ku doon envoyé xaalisam via compte Wave, waaye nag ba muy amal li ni mel dafa juumoon ci numéro yi. Kookee nag si numéro bu mu juumoon daal di koy jaawale ba daal di fay envoyé 70 000 francs yooyee, numéro kii di Adama Fall la. Ginnaaw ba kookee nag amalee li ni mel ba daal di koy nemmeeku, dafa jëloon téléphone am daal di oo kookee di Adama Fall ngir mu daal di koy delloo 70 000 francs mi. Si li ni mel nag, kii di Adama Fall da koo xamaloon que ne dafa nekkoon ci benn télévision de la place, bu bàyyeekoo foofee ci saa si dina ko daal di oo, bu ko defee mu daal di koy delloo 70 000 francs yooyee. Si naka noonu kooku daal di toog daal di taaxirlu kii di Adama Fall ba sonn, waaye kooku oow ko. Si la continuer di oo kookee di Adama Fall lu tolloog semaine, waaye kii di Adama Fall du doon nangoo jël appelam yi. Ginnaaw loolee nag la kooku daal di dem ci biir cybercriminalité, daal di fay déposer plainte ngir ñu daal di koy identifier la ki nga xam ne moom moo daal di moom numéro bi nga xam ne si la daal di jaawatle ba daal di fay dugal 70 000 francs. Si li ni mel nag, waa cybercriminalité ginnaaw bañ amalee enquête bi daal di ci lëkkaloog waa Sonatel, dañoo daal di identifier numéro kii di Adama Fall, que ne numéro boobee moom moo recevoir woon 70 000 francs yi. Si li ni mel nag, kookee di Adama Fall démb lañ ko ci jébbaloon akub convocation ngir mu daam daal di uyi ci biir cybercriminalité. Kii di Adama Fall nag, ginnaaw ba mu accès woon biir cybercriminalité bañ ko fa daan auditionné, dafa reconnaître woon que ne ci numéro am lañ envoyé woon 70 000 francs yooyee, waaye tamit daa waxoon que ne 70 000 francs yi daal dina koy retiré ba daal di koy lekk, waaye tamit jëloon na engagement ne dina daal di rembourser 70 000 francs yooyee. Waaye nag li ni mel teewul enquêteurs yi nga xam ne ñoom ñoo doon déglu kookee di Adama Fall daal di jël ndogal daal di koy placer sous mandat de dépôt, di ko toppee sàcc, maanaam vol, ndax kookee dafa daal di sàcc alal bi nga xam ne beneen sénégalais moom moo ko daal di moom. Li ni mel nag moom moo sabab kookee di Adama Fall démb daal dinay fanaan guddeem gu njëkk ci kaso bi ci réew mi di Sénégal ci régime bu bees bi, ginnaaw ba mu sàccee lu tolloog 70 000 francs ci beneen sénégalais ni moom ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.